Ibrahim Niass radiyallahu anhu dafa toog ci bés ci daara. Mu yàgg rek mu jël xalimba naan Yàlla wansur diina wansur ilma mawlaaya uziba bi qurbatin wa malaali qad tadaa ahlu zamani li tarki al ilmi wa diini li ibtigaa il maali.
La ilaha La ilaha illallah.
Mu ne wansur diina wansur ilma mawlaaya, Yàlla Yàlla na nga dimbale xam-xam, Yàlla Yàlla na nga dimbale diine. Diine tumurànke na, sonn Xam-xam tumurànke na, sonn na.
Dafa metti.
Ñu ne ko lu tax loolu? Mu ne qad tadaa, def na coalition, wootante ne wootante.
Waaw.
Def nañ ay coalition léegi. Qad tadaa ahlu zamani, ñooñ jamono. Lu tax? Mooy li tarkil ilmi wa diini.
Ngir bàyyi xam-xam
ak diine. Li ibtigaa il maali, ngir sàkku alal. Ñu ne non, léegi ku fi nekk nii di déglu ay waaraate wala ngay jàngi pour uti xam-xam da ngay tardé. Jamono ay time is money, time is money, time is money. Léegi fi mu doon nii nooy def ba am xaalis ak seconde bu ne nooy def ba am xam, waaye xam-xam moom teg nañ ko fële.
Mais time is tuyaaba moo gën.
Moo gën tiyaaba, time is tiyaabo.
Ah.
Time is xam-xam.
Wallahi.
Moo tax bàyyi ne qad tadaa ahlu zamani li tarki l ilmi wa diini li ibtigaa il maali.
La ilaha, Yàlla buñ ca bokk.
Yàlla buñ ci bokk.
Yàlla buñ ca bokk.
Kuñ xam Yàlla buñ ci bokk. Kon imam, loolu laytaay la.
Waaw. Waaw.
Ci njëriñu xam-xam, ci njëriñu bonus yoo xam ne ni nit ñi ñu ngi koy sàgganee.
Waaw.
Aynama takunu yaati bikumullah. Yàlla moo leen indi yéen ñëpp, daw leen rek, njëkkante leen. Njëkkalante nag boobu beneen aaya tuddee na ko daw firaar, fa firru ilallahi, fa firru ilallahi. Waaw, daw leen waqit, kuy daw am nga looy daw wala am na fooy daw jëm. Lépp lu war a dox sa diggante ak Yàlla moom ngay daw jëm fan ilallahi. Ilaa moom amul ci arab, ñépp ko xam. Ilaa mooy vers, jëm, towards, jëm. Yaa ngi jëm nag ci Allah. Ah, kon de di nga doy wax, da nga bëri foo jëm de. Yàlla ne foo nekk rek, fu ngeen nekk maag yéen a nekk. Kon booy daw fooy jëm? Foofu nag la am kilifa baaxee. Ma jege Cheikh Ibrahim Niass al Muslim al Maliki al Ashari Tijaani, ni ko bàyyi kuy daw fooy jëm? Mu ne nga seet alquran ak sunna nga daw jëm ci. I ay yi dañoo bëri de. Bu dee système nag, mu ne xanaa nga seet ku mat ci sa jamono nga daw jëm ci moom. Mu ne na fekk nag mu pare ci yar boppam, ndax bu lum amut du la ko mën a jox de. Ku xiif am benn mburu, am fukk ñu war a dundal, booy uti mburu demal feneen. Xeeboo ko waaye dangaa pratique. Fafiru ilallahi. Kon nag allahu boo cee dem moom moo lay guidé. Fastabiqul xayraati fafiru ilallahi. Waaye aaya bi ne inni lakum minhu nadirun mubin. Ah, Yàlla mooy digle am ku ne inni, yooyu ci dafa gaaw di. Inni boobu yonent mooy lay wax ak yow. Inni man mii, xam nga ana mooy man, mais inni day feddali man. Lakum minhu, jiital laam gi day feddali phrase bi. Nazirun mubin, maa leen di wax affaire bi, da ngeen di jaaxle fu ngeen jëm, kaay leen ci man. Moo tax ba Seydina Omar ci curiosité intellectuelle romb yahudi yi ci Madinatu Munawwara ñuy jàng Tawraat. Je suis sûr que booba Tawraat jaxasoogut. Mu am lu mu ca sotti ñëw di ko liir. Yonent nag moom daf daan toppatoo ñi ko wër ci luñ ne. Ñu ne kaana yasalu naasa ani naasi, yonent il s'informait sur les gens. Ndax ku bëgg a jubal nit war ngaa xam lu mu xëyee. Mu ne quoi, damaa romboon yahuud yi rek ñooy jàng ci Tawraat, mu neex ma ma sotti ci. Yonent ne ko hii atatahawwakuuna alayha wa ana bayna sahranikum. Baat bi sax da nga yëg ne mer na. Da ngeen di ñàkk fayda xaar te jógaguma fi sax. Taw rek yow xanaa xamoo ne Muusa Ibnu Imran mi ñu wàccoon ci moom Tawraat su fi nekkoon tey rangé ci gannaaw rek wala du baax ci moom. Isa Ibnu Maryam mi ñu wàcce woon Injil ci moom noonu. Yéen yéenay suma wàll ci xeet yi, may seen wàll ci yonent yi. Ma ne ñu de gañe nañ.
Xam moom laa waxoon mbokk yi ci benn daje, may leen mun naa waat ci Yàlla ne taalibe Baay Ñas yi nekkoon booba ca institut islamique, may leen waat, mun naa waat ci Yàlla ne mun nañ koo tiitaroo moom. Est-ce que moom mën nañoo tiitaroo? Voilà la question. Waxu bokk nag pour kenn lay, waaye dama bëgg ku ne takkaayu laxasu pour que waxtu wuñ tiitaroo mu mën a tiitaroo moom itam. Eh wallah, ci Yàlla Muhammad ñu daw jëm ci moom kon, ndax moom la Yàlla ne lu leen yonent jox fa xuzuuhu, maanaam fantahu. Moom mu ne bàyyiwuma dara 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 lu leen di jëriñ lu may wax naa leen ko, bàyyiwuma dara lu leen di lor lu may wax naa leen ko. Maanaam wàcc naa, wàcc naa. Comme wàcc na nag, borom saaba yi ñoo njëkk naan ba màndi, monte ay robinet. Taabiina ñëw, ndekete mbir bu yaatoo, bu la neexee bu la naqaree nag, bu yaatoo boo administré 10 nit baaxal leen moo gën a yomb 100, 1000, million. Xam nga nu cercle bi gën a yaatoo rek, foog mu am benn benn boo xam ne dañoo yéex a ñëw te laajuñ gaañ yi luñ fi nekkee woon. Ba léegi mi ngi am. Moom la Sidna Omar ne woon, hé man de buñ demee ba génération am ci jullit ñi ñoo xam ne xamuñ jaahiliya, su boobaa du baax de. Jaahiliya ke ñàkk koo xam moo gën xanaa. Mu ne période bañ nekkoon ba Yàlla may ñu lislaam, bu amee ci ñun ñu ñëw te xamuñ ko du baax, parce que foog nga xam la nga génne woon pour nga moytandiku dellu ca. Booba nag la Yàlla yankiiwal. Gis nga alxuraan ji, c'est dommage que ki may tontu nekku fi. Il faut nga naaw 7 waxtu door a egg fa mu nekk, mais ça ne fait rien. Alors booba la Yàlla def alxuraan ji nga xam ne dajale wuñ ko woon ci benn téere, Yàlla def saaba yi dajale ko, denc ko. Ñu dem ba jëmmi jamono ñu gis ne war naa tasaaroo. Seydina Ousmane def ci 7 nusxa, yónnee ko ci njënd yi. Alxuraan ji amutoon tomb ak maska ak yépp, ñu toppatoo ko ba ñii ñëw ëllëg mu gën a yomb ci ñoom. Atte yi ñu daan jël gauche droite, te loolu moo jaadu, ñu xam ne buñ ko codifié wul du baax. Ñu commencé am ay fuqahaaw, am ñuy qurraaw, ba am sax ñoo xam ne ñoom xëccoo nguur gi ak rayante bi dafay sàppe, ñu beru ñoom fexe ba liñ jëlee ñoom, liñ ci xam ñoom, waxuñ lu ñeneen xam de, luñ ci xam ñoom dañ ko garder ba ku ko bëgg ñu jox leen ko, te du doon waxi kese, wax la ak jëf. Ñoo ñooy zuhaad yi. Ci ñoom nag li ñuy wax sufiyanke yi ci lañ juddoo. Lépp li ñuy def ak di ko wax ba léegi kuréel yi, ba ñun ñu mën a toog fii naan tijaani yu na, c'est-à-dire du dara lu may nit koo xam ne gis nga ne yoon wii am na ay pax, mais am na fu jub. Boo dee ba ci ko am fa, boo fa jàddee am na ay bukki ki gaynde, mais fii boo fi jaaree am na ay fleur. Boo buggee mar ndox mi am na place sàngam, boo ko buggee yóbbaale am na ay bidon place sàngam, mu jaar fa dem ba ñëw xam ko, am ndigal buy demati duñ ko laaj foo jëm. Ñu fexe ba ommat nit ñi. Kon nag fa firu ilallahi, fexe leen ba gox boo nekk la nga bëgg ba xam ne am na valeur, ku la ca tane dimbalanteel ak moom, la nga ragal ba di ko daw, ku la ca mën a musal dimbalante ak moom. Buñ demoon nag ba nga nekk foo gisul kenn, Yàlla nga fa. Aarifoona yi nee nañu ku dëkkoon ci ab île bu kenn nekkut, waaye xam nga salaatu ala nabi, waxtu wu ne ngay julli ci yonent bi rek, lu mu yàgg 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 Yàlla dina la xamal li nga doon séentu boo nekkee ab sëriñ pour mu xamal la. Kon nag fa firru ilallahi, bu ngeen nekkee biir Afrique ak bu ngeen génnee nekk diaspora, amul fu nit mënta baaxee, mais am na fu mu gën a yombee. Du fi ñu koy teg nag, waxuma fi jàkk yi bëri, non, fi jàkk yi tuuti, foofu la gën a yombee. Ndax boo rëccee ba julli jumaa rek da nga yëg ci sa bopp ne def nga lu rëy.
Waaw, bu ñu demee nag bay wasifa, mais wasifa rendez-vous quotidien avec rasulullahi la. Léegi su fekkoon ne zahir dafay baatin, dëkk bu ne kenn du fa xaj. Waaw, boo defee juróom-ñaari peru jawharatul kamal, bala ngaa pare, Yàlla mi nga xam ne mooy Yàlla minal azal ilal abad, teewal na fa yonent bi te du doon moom kenn. Bu ngeen toogoon di juróom-ñaari nit itam, yonent fi ak ñeent. Gis nga ko sa affaire la, gisoo ko sa affaire la. Waaye Yàlla mi def ci xelu ingénieur bi, xelu architecte bi, building ba la team présidence ci Sénégal te kenn gisu ko, mu génn ko ci kay te ma nga fa ba tey, bu ko neexee mu génnaat, Yàlla fiy teewal yonent bi. Loo askan keneen mu jafe, loo ko askan moom Yàlla mu yomb. Benn aarif nee na, ah, man de ki fexe ba may gis ci benn dëggitu Grèce, fekk asamaan dara teewul sama bët bi, lu ma wax gëm naa ko. Jëlla jëlaalu. Fa firru ilallahi. Suñ firaaru bi nag ndekkee dafa yàgg.